Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, bokk ci ñi jiite liggéey bi, waaye yor li nga xam ne mooy wàllum communication bi. Mu mel ne communication moo yor liggéey bi. Serigne bi, nan ngeen taxawee loolu? Ndax mel na ne bis yu mel nii wàllum communication mooy tax mu agsi fii. Loolu nan nga ko taxawee ànd koog ñi ngi ko àndal?
Communication bi day ñun lañ ko dénk ci daayira Jazbul Murid ngir ñu war koo saytu. Am na it ay kilifa yuñ ko bokkal, bokk na ci Serigne Abdou Aziz mu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ak soxna Fatou Maysa moomu ak ñeneen i membre ñoo xam ne ñu ngi ci biir liggéey boobu. Waaye liggéey la boo xam ne yaatu na lool, ba ci sëñ Modou Fall jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu daara ji sax, moom ci liggéey boobu la bokk. Ndax it bari na ci bërëb yoo xam te bi ñu taxawalee liggéey bi ba war koo yaatal, ñun ñu jiite commission boobu, xëy na boobu dañu fekk ci ndogu yeeg waajtaayu ndogu yi, amuñu jot gi. Moom mi ñu féete woon Touba, lu ci bari ci taxawaay yi communication moo ñu ci féete woon. Communication moom mooy bis bi, ndax li tax nit ñi ñëw ak li tax nit ñi buñ ñëwee xam li tax ñu leen di woo, loolu communication moo ko yoree. Waaw, loolu it def nañ ci jéego yu am solo wax dëgg yàlla ci bërëb yi nga xam ne warees na faa jàllale ay xibaar, bërëb yëpp rek, ci télévision yi, rajo yi, internet bi, bërëb yëpp rek jaaral nañ fa communiqué yi ak yëgle yi ba mu jaar fa, ba yaakaar naa ñi ko yëgul ci réew mi moom bëriwul. Waaw, yooyu daal ay taxawaay la yoo xam ni communication def na ko ba mu àgg ba bis bi agsi. Bis bi agsi it communication fexeet na ba ñu fas yéene ko toppaat ci diiru journée bi, li fi bàyyi ko ci ay xibaar ak image pour mu doon njariñ ci askan wi. Ñi bëggoon a teew ci bis bi ca mënuñoo teew, ca xam li fi xew dana leen jural njariñ, ñooñu itam ñu fexe ba ñoom it ñu dund ci bis bi ci communication. Ba tax na télévision yi ñu ngi fi ni. Bis bi nag di fàttali ni li ko waral rek mooy bëgg nit ñi xam bërëb bi nga xam te ni Cheikh Ibra moo ko moom ci Touba ak yin fi fàggu yëpp. Bokk na ci daara alxuraan ji nga xam ne dafay daara alxuraan, waaye dafa lamboo lu bari, te muy daara tarbiya, di yar ak tàggat ndaw yi pour ñu xam lan la Cheikh Ibra am ci yoonu murit, nan la taxawale yoonu murit daal, ba li fi nekk ci ay ngëneel nekk fi. Ñu di ko fàttali ndaw yi bu baax, di leen ci tàggat ci diiran li ñu nekk ci daara ji di jàng. Loolu mooy sababu daara ji.
Ñu taxawal ko. Léegi nag lii lépp ay xeeti taxawaay la yoo xam ni dañ koy def ngir dimbalee ko daara ji, nit ñi ñëw fi pour xam daara ji, waaye it di ci def seen loxo ak seen i xalaat ngir mu jëm kanam ni ko sëñ bi bëggee moom ko ni. Loolu tax na bi xalaat boobu jubee, ñu ñëw ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi joxe ci ndigal ànd ci, ñu dem nag boolem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yi ja sàkku ci ñoom ndigal loolu. Ñoom tam ñu ànd ci, waaye def ci seen i ñaan, waaye tàbbi ci biir nag ak seen i taxawaay ak seen njaboot. Waaye noonu it lañ demee ci kilifa gu mag yi nga xam te ni moo fi nekk Serigne Touba. Lu jiitu ñu fay dem ci bis bi sax, njabootu Cheikh Ibra gi bindoon nañ ab kaamil boo xam te ñoom ñoo ko bindoon seen bopp, seen loxoy bopp, ci loxo yu teqalikoo ca wuute, ca waaye ñëpp di njabootu Cheikh Ibra, ñu dajale ko ba mu def kaamil, ñu dem njukkale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci kër Cheikh Ibra Fall ak bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra. Loolu taxaw itam, loolu itam doyuñu doytu ñoon ngir bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra, ndax yim fi da taxawal yëpp ci kaw soññ njabootu Cheikh Ibra Fall gi, xamal leen seen taxawaay ci kër Serigne Touba mooy lan. Journée Zikrullahi bi, liggéey bi mu ñuy liggéeyloo ci Touba ngir ñu defaral taxawal ko ci Cheikh Ibra taxawal ko ci dëkk bi ba mu mel ne nan dëppoog na ko boromam sàkkoo woon. Yooyu yëpp doon na taxawaay yoo xam tax na njaboot gi daan sargal Sëriñ Muntaxa ci liggéey boobu mu leen di defal. Moo tax ñu bind kaamil boobu yët ko, moo tax bis bit ñu dara jaale ko ko, ndax moom moo ñëwoon teg xeer yi bi ñu tàmbalee liggéey première boobu sëñ Sidil Moxtaar moo fi ne ci ndigalam, moo ñëwoon teg xeer yi ànd ak sëñ Seex Jëmb. Waaw, kon moom ay taxawaayam daal ci sunu kanam dafa am doole lool. Waaw, fës na lool. Waaw, Baay Faal yi am nañ ci moom ak xiir lool. Waaw, am nañ ci lool ci moom ak xiir trop ak bëgg lool, yëg nañ bu baax daal ay taxawaayam ci ñun. Taxoon bis biit ñu ni woon nan ko dara jaale, tuddee ko ko, waaw, gën ko cee ñaanal daal. Waaw, waaye itam fàttali ko ci seen Cheikh Jëmb mi nga xam te moo ñu taxa moo ñu santoon ñu tàmbali liggéey bi ca ànd koog ñun. Waaw, tax buntu kër yooyu yëpp, buntu kër Sëriñ Tuubaa yi yëpp dem nañ ci yëgal ko kilifa ya fa nekk, sàkku ci seen ay ñaan. Waaw, waaye kër seex yi tamit, Sëriñ Tuubaa yi ak seex yi Cheikh Fall yi, ñooñu ñëpp itam yëgal nañ leen ko, benn ay lettre wala ay déplacement dem ba ci kilifa yi wala ay communiqué, tudd nañ ci kilifa yëpp, woo nañ leen ci tamit, yëg nañ ko ngir xam nañ ne Cheikh Ibra mboolem ku nekkoon kër Sëriñ Tuubaa rek moog yow yéen a bokkoon pas-pas. Kon lépp luñ koy defal rek ñi mbooloo mi ñi bokkaloon kër Sëriñ Tuubaa ñëpp waroon koo yëg. Loolu moo taxoon communiqué bi jàll na ba biir kër yëpp, ci kër Sëriñ Tuubaa yëpp.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.